Ok, donc Sister Nikki, mën nga présenter wu Sénégalais, Gambien yi di la seetaan, nga wax ñu yaay kan.
Uncle Kali, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp kuy seetaan fii. Man maa tudda Nikki. Man leen tegoon si TikTok bi daal fan yii yëpp, so di wax about me, di ma tuumaal loo xamante ni defuma ko, te dañ ne weddi tuuma du ragal, seetal sa der la. So bum tàngee génnuma, waaye dama bëgg a xaar ba affaire yi yëpp seeda, ma ñëw explain nu affaire bi yëpp demee pour mu mun a leer si Gambien si ak Sénégalais si nga xam ne ñoo nekk di seetaan.
D'accord. Donc la famille, vous êtes presque 2000 personnes. S'il vous plaît, tapotez leen live bi. Kii suñu mbokk Gambien la. Dafa am lu mu bëgg a ñëw leeral. Parce que dafa am ñoo xam ne dañoo dem ci live Soko, daal di am lu ñu wax ba di ko fa accuser. Moom nag nee nañu loolu ñu koy accuser defu si, waxu si. Donc nag tungu ne du teew ñuy nataal, dañu koy déglu mu expliquer c'est quoi le problème. Donc ñi nga xamante ni bëgg nañu intervenir, après dinañu ubbi antenne bi, ngeen daal di dugg yéen it wax ci seen xalaat. Donc léegi problème bi mooy Malick bi ñu tëjoon ci kaso bi. Yow ak Malick seen xamante kañ la?
Ok, foofu sax dinañ fa ñëw. Man Malick si TikTok bi lañ xamante. Mu gis ma si TikTok bi, man maa ko njëkk a follow, mu follow ma back. So léegi mu ñëw Sweden fii, yàgg nañoo follow wante nag. So bu mu ñëwee Sweden fii nii, xaw ma dafa ñëw Sweden, after mu ne ma ne yow man Sweden laa nekk, ndekete yow tam Sweden nga nekk. Ma ne ko yaa fii laa nekk. After mu ñëw fii benn bés si man, first day mu ñëw si man. Léegi bu mu ñëwee si man, ñu toog di waxtaan, xam nga, as a sister and brother. Mu ne ma ne yow ni ma la gisee nii, nit ku dëggu nga te mun naa laa diis man suma problème bi, suma problème yi. Ma ne ko ok, mooy ban façon? After si la ma explainal moom situation am bi about situation am, amut kayit, nu muy def ba dugal kayit ak yooyu noonu yëpp. Ma di ko jàppale, di ko advice, di ko wax naka ngay def ak yoon ban ngay jaar. Nii laa jàppante ak Malick, mu jàppa ma comme sister, ma jàppa ko comme brother. Dama ko dee advice comme ni ma dee advice suma own brother. Ñuy demee noonu, di demee noonu, di demee noonu, di demee noonu, ba benn jamono mu mit xale bu jigéen bi. Léegi bu mu mitee xale bu jigéen bi, mu wax ma about xale bu jigéen bi. Man suma bopp maa ne ko Malick, tey ngaa def ndànk-ndànk si affaire yi nit ku ñuul in Europe. Ma ne ko yow sa situation is not settled yet. Ma ne ko man su ma doon yow, utal tubaab ba nga settle, because tubaab ak nu mu munti demee, soo leen jotee sax, moom du la musa weer after soo leen paree, soo leen si paree, pare ngeen si. Ma ne ko waaye nit ku ñuul dangay moom am ak fii nii moom problème, mu ñëw dugal la su loo xam ne doo ko xam. Mu ne ma déedéet, hee, kii fii la, kii dafa mel ni fii la juddoo, kii bokkut ak affaire yooyu. Ma ne ko ok, wa salaam. Xale bu jigéen bi bu mu duggee si life am bi, si la affaire yi sew, problème up and down, problème up and down. Te balaa loolu noonu sax, moom Malick si boppam, man ak sister bi ko doon dimbale daf ñu doon jaxase. Because of lan? Man maa ngi koy dimbale, kooku mu ngi koy dimbale. Su demee si sister boobu ne ko blockal Niki, Niki baaxut, Niki mu ne man kenn bu mu nekk suma mag, moom rek moo bëgg moom mu nekk suma mag. Su ñëwee si man tam, the same thing, day yaaxa kooku noonu si man, ba man ak kooku noonu ñu jàppoo fi. Si audio bi sax di nga dégg xale bu jigéen bi mu ngi koy wax, ba man ak kooku ñu jotee fi, tax kooku mosu ñoo gisante. After si moom bu mu jotee ak xale bu jigéen bii nii, non, after moom bu mu mitanteeg xale bu jigéen bi ba mu move on ak xale bu jigéen bi, ñun man ak xale bu jigéen bu nekk Malmo, si la lii nii yëpp ñëw giina. So man maa toog sax ma ne ko ne Jaata, Jaata, est-ce que doo toog tam nga xalaat, yow man ak yow mosu ñoo gisante, xamante wuñ, naka la ñuy noonoo nii di xuloo suñ diggante nii, man ak yow, te mosu ñoo gisante, téléphone sax mosuñu koo wax. Mu ne ma ne dëgg la de, nit ki li nga wax nii dëgg la, te war nañ koo xalaataat. Mu send ma lu ko xale bu góor bi dee wax, ma send ko lu ko xale bu góor bi dee, dafa enu loxoom yi. Yaa ngi gis ñu am problème si loolu, gars yi dem, moom ak xale bu jigéen bu mu demee ëpp na 2 weeks, ñun amuñu ak moom affaire, block nañu, block nañ ko. Yaa ngi understand? Moom mu move on ak xale bu jigéen bi. Soo léegi bu mu move on ak xale bu jigéen bi, balaa mu doon move on ak xale bu jigéen bi sax, every time gars yi suñ xeexee, man maa ko dee régler, man lañ dee call, man maa dee régler situation bi, man maa ko dee waan xanaa yow da nga dof, fii kenn du dee doo jigéen, yow dafa am lu nekk sa bopp bi, xam nga, xas ko. Waaye after si dafa dem a dem a dem ba moom mu génne ñu si affaire am, mu move on ak xale bu jigéen bi.
Ñun tam ñu bàyyi ko mu move on ak xale bu jigéen bi. Léegi bu mu move on ak xale bu jigéen bi nag, ñun du ñuy déggante, suñu xeexee sax ñu yëguñu. Soo léegi after si leen dem jotee ak xale bu ñoom ñaar ñu jotee, after mu dóor ko. Bu mu ko dóoree si xale bu jigéen bi, lu mu wax, muy oo police yi. Léegi bu mu ooyee police yi, police yi ñëw, mu ne police yi toog nañ fa 2 hours di xaar xale bu góor bi. Mu ne xale bu góor bi si boppam moo doxaatal boppam ba agsi si kër bi, police yi ne ko: "Aha, yow lañ fi doon xaar, ñu yóbbu la." Soo léegi bu mu yóbboo xale bu góor bi police, ba police yi jàpp xale bu góor bi tëj ko, mu kool ma, amut ma. Man gis naa koolam bi, jëluma ko.
Kan moo la kool, xale bu jigéen bi?
Xale bu jigéen bi moo ma kool.
Mooy gelu Malick bi.
Mooy gelu Malick bi.
Ginnaaw bu police ñëwee jàpp Malick yóbbu, xale bu jigéen bi kool la.
Waaw, daf ma kool. Jëluma ko. Mu kool beneen sista bi, kooku tam jëlu ko. Si la bàyyi audio yi nii. Di ñu yëgal ne moom Malick def na lu mu doon def, tey la ko gën a raw. Soo moom oo na police yi, police yi ñëw nañ, yóbbu neen Malick. Soo mu ngi ñuy xamal ne comme ñun ñoo dee dimbale Malick, buñ ko dem génnee ji. Xam nga kooku man foofu man yëguma. Yëguma, tinuma. Yow naka ngay tëjee nit ba pare nga ñëw ne nit moo la ne yow nga tëj kooku noonu, te yow bi nga doon tëj kooku noonu man yëguma, tinuma. Man danga ma yëgal na tëj nga, comme ni ko nit ñi yëgee noonu laa ko, ni nga ko yëgalee nit ñi noonu laa ko yëgee. Nga am di got yow tey kooku génne, nga toog nga ne man maa tëj kooku noonu, yow tëjuloo ko. Kooku tam ànd seeg yow, ñu may ibbil live di ma saaga guddi ak bëccëg, ñu ne man maa tëj Malick. Loolu naka la ko nit ku correct sax toog di ko ànd di ko xalaat sax?
Ok, dañ la accusé ba Malick génne kaso, ñu ne yow yaa boole Malick, yow yaa def la tout bañ tëj Malick.
Léegi dama bëgg Non, man maa wax xale bu jigéen bi, man maa tourné boppi xale bu jigéen bi pour mu tëj ko.
Yow yaa sant xale bu jigéen bi pour tëjal Malick.
Waaw, pour mu tëj Malick. Léegi da ngay gis Malick si boppam, xale bu jigéen bi yàgg na koo bugg a tëj. Voice boobu noonu play ko, moom fu mu doon waxee dafa indi góor jigéen, yow playel voice yi.
Dinaa ko teg.
Mu leer.
Ok, dinaa ko teg, dinaa ñëw si voice yi. Eggalil ba pare, waaw.
Yeah. So man nii laa si toll. Léegi man police yi buñ ma koolee, man suma jëkkër tubaab la, fii la juddoo, lu mu xam mooy luwaa. Bu ma police yi koolee, ñu ne ma ne, oh, man de dañ ma jox sa number bi. Kadija moo jël suma number bi jox ko police yi, man yëguma. Léegi bu ma ñooñu koolee, dama leen laaj: "Yéen foo leen jëlee suma number?" Ñu ne ma ne diw ñoo ma jox sa number bi. Léegi ñu ne because of yow, yow brother Malick nga. Ok. Léegi after ma ne leen ne man seen ñoom ñaar seen situation xaw ma si dara. Li ma ci xam yëpp mooy li ma xale bu jigéen bu wax. Man bañ naa ko ba bu ma doon wax ak police yi, voice bi laa nekk di play, di play li voice bi di wax, ma koy waxaat police bi. Soo xam nga kon foofu noonu witness amu fa, waaye waxuma li ma xam man, li ma xale bu jigéen bi wax, loolu laa waxaat. Te bañ problème wala bañ problème bi ak si fen dam bañ naa ko, dama egg si live, suma mag mu ne ma egg si live, su dee point boobu moo ko métti, nga baalu ko aaxa foofu noonu. Te waruma ko baalu aaxa parce que man maa moom suma bopp, maa tey su ma neexee ma def lu ma neex, waaye dama ñëw ma baalu ko aaxa si loo xamante ne tooñu ma ko. Waaye mu jël loolu noonu nekk si internet bi di ma yaaxa façon tuumaal bu nekk daal, mu tuumaal ma ko. Man Sweden fii kenn xamut ma, dew ma si kenn, kenn ñëwut si man. Kenn du wax ne kii mooy fari nit ki ni comme ni mu ko waxee, mu ne fa suma far sax oo na ko di ko wax ne ay bàyyil kii. Loolu yëpp di fabriqué. Man du ma toog fii di ko tuumaal nag. Man lu nekk suma biir xol bi loolu lay génne. Ku bugg a gëm nga gëm, ku buggut a gëm bul gëm. Tegal voice yi tey lépp mu leer.
D'accord. Léegi mën nga tëj sa micro, nga xaar ñu tuuti, après dinaa am audio comme yi nga ma yónnee yi, dinaa ko teg. Donc gars yi, pour ngeen gën a mën a comprendre lu xew, xale bu jigéen bi Gambien la, mu ngi dëkk Sweden. Donc ni muy waxee ni nag du olof Sénégal 100%, moo tax muy xaw a laal tuuti anglais bi. Donc Malick, xam ngeen Malick mooy boy bi nekkoon ci TikTok bi di fecc ak di def yeneen. Dañ ko fi tëjoon ay temps Sweden, mooy Suède. Def na si kaso bi presque ay weeri weer, ëpp na 5 weer. Ba mu defee si kaso bi 5 weer, mu génn kaso. Léegi ki taxoon mu dem kaso dafa mel ni dafa dem ci Malick, daa di ko ne: "Yow boo gisee ñu tëj la kaso, sama xarit yi ñoo ma poussé pour ma tëj la kaso, mooy ñii." Léegi nag Malick, au lieu mu wax kooku tax mu tëj ko kaso, je pense que mu retourné di dal si kaw ñii. Ma yaakaar ne loolu nag Malick dafa def yëfu xale, parce que man bu dee sama gel nga, 1000 nit wax la nga def la tout ba nga tëj du ma kaso, man bu ma génnee kaso du ma wax ak yow, parce que ñooñu 1000 nit buñ ko waxoon jëlal sa loxo dugal ko si taal bi, du ko dugal.
Xaw ma ndax comprendre ngeen ma. Man nga nekk sama gel, ñuy génn maak yow, ay nit wax la demal nga plainte sa far bii, nga tuumaal ko, nga sosal ko ba police ñëw jàpp ko, nga tëdd 8 mois. Man bu ma génnee du ma wax ak yow, dam lay bloqué à vie, dam lay bàyyi tout tranquille. Mais Malick deful noonu, dafa ñëw déglu xale bu jigéen bi tax mu dem ci kaso bi. Xale bu jigéen bi ñëw ne ko woy, boo gisee ma dem plainte la wala ma tëj la, sama xarit yi ñoo ñëw wax ma. Xarit yi buñ ko new woon dugalal sa loxo ci taal bi, duñ ko def. Kon Malick amul lu mu wax ñii. Bu dee Soko tamit dafa saaga, amul lu muy saaga ñii. Bu ngeen amee ku ngeen wax, xale bu jigéen bii nekkoon gelam, ñuy dund ajana, un bon jour mu trahir ko, woo police ba ñëw, police jël si ko ne Malick daf ma dóor, te ñëpp xam nañ ne Europe doo dóor jigéen, kooku moo ko tëjlu. Te dam leen di tegal ay audio, yaakaar naa ne di ngeen ko déglu, parce que ñu ngi naan Malick lu mu def. Malick si boppam moo expliqué en personne que dafa dóor xale bu jigéen bi. Donc ma tegal leen audio yi ngeen déglu. Ñu déglu.
Sali.
Waaw, Jaara, man de maa ngi nii, génnaa naa kër gi sax, dafa am ku ma doon
Audio bi man fu mu nekkee di tudd suma tur Niki, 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 Jarul sax nga Continuer ko foofu yëpp ba mu jeex.
Waa kër gi laa doon wax. Loolu moo tax. Mooy loolu.
Ah.
Ma ne audio bi fu important mooy fu mu ne, fu mu admit ne moom dóor na xale bu jigéen.
Yow tëjal sa micro rek, tëjal sa micro s'il te plaît, day riir. Ok, nga déglu, man le reste dinaa ko teg. Ok, léegi ñu teg audio yi nga xam ne jot naa ko, ñu déglu.
Loolu quoi, maa ngi génn nii dem seen trop. So man daal affaire bi mooy loolu, affaire bi daanaka affaire problème bi yëpp si Niki la. Moom coow yi muy andi nii yëpp, problème yi muy créé nii yëpp, parce que tey defuma ko dara. Ki ma doon waxal noonu, man yàgg naa fa wax ay nit, waxul dara. May wax ak kooku, mu ne dama ko nekk di jëw, mu jég saay mu jël fil bi mu caw ma ko. Understand nga? Caw bi dafa saf, dafa ma ko dóor ñaari yoon mu saf, waxuma ko dara. Après si la ma dóor coup nag. Léegi coup bi ma dóor si ngaam, loolu moo ma kaar. Léegi après bi ma seetee si laa jóg di ko dóor, understand? Mais daal problème bi, lii problème bi mooy man damay jéem a xool nan laa move si Niki quoi, parce que problème yëpp si Niki la. Moom Niki lay nekk di xalaat. Moom problème bi Niki, Niki mooy problème am, du leneen. Su ma toogee waxuma Niki rek, moom dina lii. Léegi man Niki mënu ma jékki saa di ma block ko, understand? Mënu ma koo block WhatsApp te defuma dara. Waaw, léegi dama de te man every time man maa ngi këram, te man Niki balaa muy mën a wax ak moom rek mu xam ne man maa ngi ci kër booy bi, daf may teg si wala mu may call. Sometimes daf may call, nga gis ma silence phone bi, bëgguma mu xam ne Niki mu ngi may call. Yaa ngi understand? Te léegi man xaw ma nan laa war a def, xaw ma dama war a
Ok, yaakaar naa ne kii nekk si ligne bi mooy Niki. Malick mu ngi wax fii que moom moo dóor xale bu jigéen bi, parce que xale bu jigéen bi peut-être dafa mel ni daf koy fiire ak Niki bi, te Niki dafa mel ni dafa am jëkkër tubaab fii. Donc si biir audio bi yéen a ngi dégg Malick mu ngi confirmer moo dóor xale bu jigéen bi, te ñëpp xam nañ ne Europe doo dóor jigéen. Kon boo dóoree xale bu jigéen nag, xale bu jigéen bi ëlbati ko porter la plainte, loo ci góobee da nga koy gar. Ñu dégluwaat bu baax, ñu ñëw si yeneen yi.
Waaw Jaatas, man de maa ngi nii, génnaa naa kër gi sax, dafa am ku ma doon waxal quoi, waa kër gi laa doon waxal, waa kër gi laa doon waxal, loolu moo taxoon. Mooy loolu quoi, maa ngi génn nii dem seen trop. So man daal affaire bi mooy loolu, affaire bi daanaka affaire problème bi yëpp si Niki la. Moom coow yi muy andi nii yëpp, problème yi muy créé nii yëpp, parce que tey defuma ko dara. Ki ma doon waxal noonu, man yàgg naa fa wax ay nit, waxul dara. May wax ak kooku, mu ne dama ko nekk di jëw, mu jég saay mu jël fil bi mu caw ma ko. Understand nga? Caw bi dafa saf, dafa ma ko dóor ñaari yoon mu saf, waxuma ko dara. Après si la ma dóor coup nag. Léegi coup bi ma dóor si ngaam, loolu moo ma kaar. Léegi après bi ma seetee si laa jóg di ko dóor, understand? Mais daal problème bi, lii problème bi mooy man damay jéem a xool nan laa move si Niki quoi, parce que problème yëpp si Niki la. Moom Niki lay nekk di xalaat. Moom problème bi Niki, Niki mooy problème am, du leneen. Su ma toogee waxuma Niki rek, moom dina lii. Léegi man Niki mënu ma jékki saa di ma block ko, understand? Mënu ma koo block WhatsApp te defuma dara. Waaw, léegi dama de te man every time man maa ngi këram, te man Niki balaa muy mën a wax ak moom rek mu xam ne man maa ngi ci kër booy bi, daf may teg si wala mu may call. Sometimes daf may call, nga gis ma silence phone bi, bëgguma mu xam ne Niki mu ngi may call. Yaa ngi understand? Te léegi man xaw ma nan laa war a def, xaw ma dama war a block Niki wala dama war a move ci moom bu ma wax ak moom, I don't
Bon, Niki mooy kii nekk si ligne bi nii. Niki mën naa ne peut-être moo hébergé woon Malick. Niki moo jàppale Malick ba Malick am ay kayit. Si lu Niki wax nag, man xaw ma, loolu la Niki wax. Donc Malick, Niki xaritam la, fa la doon ñëw, fa lay lekk, fa lay def lépp. Mais gelam bële dafa mel ni daf koy fii rek Niki. Te dégg ngeen ci biir audio bi Malick mu ngi naan gelam bi moo ko dóor. Waa jigéen bu la dóoree, tenka bàyyi nga dem, parce que jigéen bu la dóoree nga ëlbati ko nga dóor ko, police bu ñëwee yow lay andil problème, parce que Europe kenn du dóor jigéen. Donc xale bu jigéen boobu bëggul sa jàmm, bëggul sa salaam, lu muy dox sax di la dóor. Ana génn góor ak jigéen, jigéen di dóor góor? Jigéen bu ngeen di génn mu lay dóor, boo ko takkee xanaa kon dalay rey. Il faut nit ñi andiwaat seen xel. Malick, da nga ñëw Europe, xale nga nag, moo tax may wax ak yow nii. Bu la neex après nga mer wala leneen. Boo ñëwee Europe da ngay nekk responsable. Jigéen jafewul Europe, xaalis moo jafe Europe.
Du jigéen moo jafe Europe, nekk leen nit. Gel boo xam ne da ngay génn mu lay dóor mel ne sauvage boobu, nga bàyyi ko tout tranquille, nga wuti ji keneen koo xam ne xoola boo ñëwee ay ginaar la lay dóor ak ay hamburger. Ki nga am ab sauvage la. Sauvage nag doo ko am mu dóor la, sa xol tàng nga dóor ko, mu porte la plainte, police tëj la, nga def presque 8 mois ak lu teg, nga génnaat di déglu kooku mu lay naan kii moo tax ak kee moo tax. Bu ma génnaatee, bu ma amee sa numéro du ma la woo, bu ma gisee sa appel di dugg dama lay bloqué, parce que ku la yéene kasa bu yéene na la yowmal xiyaam nga dugg safara. Nekk leen nit, nekkal nit, nga góorgóorlu si sa bopp, nga génn si détail yii. Ñu dégluwaat yeneen audio yi.
Soo yow Jaatas, yow da nga understand, mais gis nga kii dafa mel ni fake la quoi. Xam nga tax ma ne fake la? Moom moo génn, moo jël nomam bi, mu jox ko bu xale góor, góor jigéen bi. Góor jigéen bi ñëw fi, mu di ma créer problème, nee na man maa fi indi góor jigéen bi. Xam nga kii fake la, kii fake la de, billaay kii fake la. Kii dina ma créer fii loo xam ne nii man du ma ko fekkee, ndax nee na ma moom problème bu mu munta am fii nii man la koy jiiñ. Nee na problème bu mu munta am fii man la koy jiiñ. Te Yàlla xam na ba muy jox kii nomam bi fekkewu ma ko. Xoolal li ma bëgg a créer, xoolal li ma bëgg a créer. Booy bi ñëw mu ne day call police. Léegi bu calloon police, police bu ñëwee mii bi mu ne ko kii moo fi indi kii nii, waru ko fi indi ci kër gi. Jaatas.
Du dégg ngeen Malick mooy wax fii di wax ay góor jigéen ñu andi si kër ak yu kenn xamut. Malick, xaara tuuti. Niki, tëjee sa micro, di nga jël parole après. Malick, xale nga. Ay waxu góor jigéen ak dañuy woo police ak ñëpp xam nañ ne Europe góor jigéen doog fi xool ba di ko dóor. Jugal si li nga nekk, da nga bàyyi Afrique, sa papa, sa yaay wala say mbokk. Si lan lañ la waroon dégg? Sama jabar jote nañu wala leneen, waaye ay jote na ak ay gel, loolu gàcce la si góor. Góor ñëw Europe, kan lay xulool? Ay gel. Man de bu ñu doon wax dañu ne kii de xuloo na ak jabaram, ñu ne ok, mais gel, xuloo gel, man gel bu ma naree xuloo ak yow nga dem ma dem, parce que fi ñu jóge dafa sori. Li ñu fi andi du affaire gelantu, lu ñu fi andi mooy wut moonin, tabax dëkk ba, dimbali ndey, dimbali baay, dimbali mbokk. Bu dee nag da ngeen ñëw Europe bii pour di gelantoog ay affaire góor jigéen ak ay yu ñàkk fayda, di ngeen yàgg si Europe bi, di ngeen dugg kaso, génnaat kaso, te bu yàggee seen këyit mën na fi jaar yàqu. Nekk leen nit. Waaw, ñu dégluwaat, ñu ñëw seeneen audio yi, après dinaa jël mbokku Gambien yi bëgg dugg.
Soo yow Jaatas, yow da nga understand, mais gis nga kii dafa mel ni fake la quoi. Xam nga tax ma ne fake la? Moom moo génn, moo jël nomam bi, mu jox ko bu xale góor, góor jigéen bi. Góor jigéen bi ñëw fi, mu di ma créer problème, nee na man maa fi indi góor jigéen bi. Xam nga kii fake la, kii fake la de, billaay kii fake la. Kii dina ma créer fii loo xam ne nii man du ma ko fekkee, ndax nee na ma moom problème bu mu munta am fii nii man la koy jiiñ. Nee na problème bu mu munta am fii man la koy jiiñ. Te Yàlla xam na ba muy jox kii nomam bi fekkewu ma ko. Xoolal li ma bëgg a créer, xoolal li ma bëgg a créer. Booy bi ñëw mu ne day call police. Léegi bu calloon police, police bu ñëwee mii bi mu ne ko kii moo fi indi kii nii, waru ko fi indi ci kër gi. Jaatas, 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 ñetti yoon laa la woo, billaay wallaay man.
Hi, Jaatas, nte le Kiki lam.
Donc fii partie bi, yéen ñi dégg Gambien, dégg soose, déglu leen ñu partie bi. Après kii nit ki dinañu expliquer lu kii di wax fii, parce que soose lay wax. Bu ko defee bu ngeen duggee ngeen mën a àtte. Fii xale bu jigéen bee ngi wax, déglu leen.
Hi, Jaatas, nte le Kiki lam. N ye i kumandi bari n maŋ i soto waato. N ye i kumandi, n be i kumandi kaŋ Malik le la kuwo la. Bii fanaŋ Malik ye a ke le, last time a ye miŋ ke n na, a ye wo le ke n na, anduŋ bii le faŋo worsta. Malik naata, n ko a ye ko n na caaboo dii n na. Malik maŋ n na caaboo dii n na. Caabi kuwo ye a tinna Malik ye n lipa. Bii le faŋo dangerous ta last time. Anduŋ n maŋ buloo maa Malik la, n maŋ feŋ fo a ye. Nte ye n faŋo le blame, nte le ye Malik naati n na suwo kono. N ko mbaam, just to be sisters and brothers. Malik ka a like, naata n na suwo kono. Kabiriŋ Malik ye a siŋo step n na suwo kono, n maŋ peace soto noo. Problemo after problemo. Malik lafita, a ye nte muta diŋo miŋ ti, nte maŋ ke wo ti, nte maŋ ke wo moo fuuriŋo ti, miŋ ye a loŋ ko i be a lipa la ŋa tu deeriŋ wo ɲaama. Maŋ feŋ fo. Malik, whatever he went through for long time ago, Malik naata a ka wo kuwo le jindi moolu kaŋ. Minnu faŋo ye a like, minnu lafita ka a life dadaa, Malik ka a jindi wolu le kaŋ. Malik maŋ kendeyaa ko Niki ka a fo ɲaameŋ. Malik a kuŋo kono feŋ ne be jee. Bii Malik naata le a sabita, a ye n lipa, a ye n lipa fo ɲaadaa, fo a ka a bee ŋoroti ŋoroti, yeloo ka bo naŋ ɲaadaa bala.
Fo ŋa police o, n naata end of police o la kuma, niŋ a maŋ ke Ala ti nte bii, Malik be n faa la le, a ye muroo taa a londi n toŋo, n kaŋo to, a ko a be n faa la le. Police o naata jaŋ. Police o 2 hours i be jee, i be siiriŋ, niŋ n be siiriŋ, i be Malik batuŋ kaŋ, i be Malik time kaŋ. Ate moo kiliŋo, police olu ye a ɲiniŋ na jaŋ area bee le to i maŋ a je. Police olu ye a ɲiniŋ i maŋ a je. A taata fo almost 2 hours. Billahi wallahi tallahi, Malik faŋo le naata kese kese, a siŋolu naata naŋ tap tap, a dunta n na buŋo kono. A ye caaboo faŋo taa, 'cause janniŋ a ka taa, a ye caaboo dii n na. A naata le a ye daamaa jaŋ piliŋ, piliŋ. A dunta policeolu buloo kono. Policeolu ko a ye ko, come, du ska med oss nu. N ko a ye, n ko i ye Ala je le Malik, ite te kuu ke la nte la miŋ te bo la i to. Nte maŋ wo faŋo juloo duŋ faŋ. Nte naata ŋa me i nana maŋ sokodi le. I just been nice to you. Malik naata doroŋ, a ko a ka nte le la life tiɲaa. So, saayiŋ teŋ Malik be police le. A be police le, a be police le bulu. Muŋ na n ka ɲiŋ fo i ye Jaata, 'cause ŋa a meŋ moo kendoo le ti. Maybe a si naa noo le, a fo i ko haa, sorry, ali m maakoyi, 'cause a fo n ɲe le, a ko n ɲe ko Jaata soro na ka nte maakoyi ɲiŋ ko. Malik a bondi la life kono, niŋ wo nte a bi naa i fanaŋ life destroy la. Malik, ali ka a fo ɲaameŋ ko a mu diŋ kuruŋo le ti, moo kuruŋo le mu a ti. Wo le Malik. Malik ka naa hani n na buŋo kono faŋ, n maŋ feŋ ke a ye. Malik ka naa, even Malik n ka a fo a ye, let's pray together, Malik. Let's pray together. N ko doroŋ ne. Malik buka nte je tayi saba la, n maŋ ke diŋ harakiriŋ ti, n maŋ ke moo kuruŋo ti. Malik naata doroŋ a ye n jiibee, a ye n lipa. Fo jealousy le fo muŋ ne fo m maŋ a loŋ. N ka a fo a ye sobuta fo Malik, moo le kiŋ kamba. So, ŋa a bee tu Ala bulu, a be prison ne. Police naata ye n picture ye kuwolu ke, i naata a to. Bari nte be wonder daameŋ Jaata, si careful ɲiŋ Malik la kuwo la, block dulaa bee to, i ye ɲaa kaasi a la, 'cause manipulating, a ka moolu manipulate. Bii, a be suulariŋ le, a bi naa a faŋ ke friend. Saama niŋ a maŋ suula i la koteŋ, a be i jamfaa la le. Malik mu moo siifaa le ti. Aduŋ ŋa Nikki fanaŋ call, a maŋ n na call taa. Maybe saayiŋ teŋ ali mu dintiyolu le ti. So, ali la family be siinoo la, wo le ye a tinna moo maŋ n na call taa. Nte taata, n be n baamaa le yaa the whole day. Police le ye n samba fo n baamaa le faŋo yaa. N be siiriŋ wo to.
2, 2,
Oh, 1, kii di woote, kan la? Ah, ba nga woote trop waay.
Haajoo. So, n lafita ka ali warn ne doroŋ. Ali careful ɲiŋ Malik la kuwo la. Ali Malik bondi ali la.
2, 2, 1.
Oh. Ah, ba nga woote.
Ka bo bii la, ali Malik bondi ali la life kono. Malik demonolu le be faariŋ ɲiŋ kono, ɲiŋ maŋ life soto. Hani a ye moo faa a te keyaa la. Malik hani a ye moo faa a te keyaa la faŋ. Wo siifaa le mu a ti. A maŋ a loŋ miŋ beteyaata a to, a maŋ a loŋ miŋ be a jee. So, nte be wo doroŋ ne fo la. Anduŋ a baraka baake, like, ali ye n warn Malik la kuwo la.
Woo leen ma Malik mu ñëw fii. Mu déglu dégg.
Kumbo, fo a ka jiidi ma fo n ɲe ko n baa la, ɲiŋ ka miŋ fo n ɲe, wo maŋ ke nte si. N ko ko billahi wallahi. So, nte be ali warn na wo le la doroŋ Jaata. So, ali careful. A kana naa koteke a fo ali ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, ali fanaŋ ye laa a la.
Yaakaar naa ni soose yi dégg nañu, Gambien yi dégg nañu. Li ma si dégg bëriwul, waaye Niki mii dina traduire lan la xale bu jigéen bi wax. Yaakaar naa ne nee na daal Malick du ku baax, Malick ko dóor ak yeneen ak yeneen. Niki, ñëwal.
Am na ñuy laajte naka laa jotee audio bi. Waaw. Audio bi dafa génne bu yàgg, depuis maybe Soti Jaami bu mu génne woon doon def live ak xale bu jigéen bi, bu mu doon tuumaal noonu, noonu moom ooyut police yi, neighbors yi ñoo oo police yi. Si la audio bi nii génne, audio bi génne na bu yàgg, Jaata joxut ma audio bi.
Léegi moom xale bu waxal jigéen bi. Audio bi, Jaata lan la si wax, traduiral ñi déggul.
Audio bi, xale bu jigéen bi lu mu si doon wax mooy Malick daf ko dóor, te dóor yi mu ko doon dóor bu njëkk bu tey bi moo gën a raw. Soo léegi dóor na ko dóor yi métti ba xuri kanamam bi, gàjji kanamam bi. Léegi moom oo na police yi, léegi police yi dañ ñëw toog foofu noonu 2 hours, 2 hours, xaw ma nag loolu naka lañ ko dee waxee si.
Mooy 2 heures de temps.
Waaw, 2 heures de temps di xaar Malick pour mu ñëw. Léegi mu ne Malick si boppam moo doxal boppam ba si néeg bi. Police yi ne ko: "Aha, yow lañ fi doon xaar, kaay ñu dem."
Waaw.
So léegi bu police yi defee loolu, mu ñu yóbbu Malick. So moom si la ëlbatiku moom mu call ñu, du ñu wax lu xew. Loolu la doon wax si audio bi. So mu nañu Malick dóor na ma ba def ma lii ak lii ak lii. Soo oo naa police yi. Police yi ñëw nañ, jël nañ Malick, yóbbu nañ ko. So dama leen nekk di yëgal ne Malick mu ngi prison. So bu leen ko dem dimbale. Malick baaxut. Man lu mu wax wax yëpp sax, man repeat wax sax mënuma ko, waaye ñu nekk fii, Gambien si nekk fii dégg nañ soose.
Waaw.
Ñoom dinañ dégg lu xale bu jigéen bi wax.
Waaw.
Ba pare li ma si gën a jaaxal mooy, xam nga fii Sweden fii sutura amut fi. Gis nga Malick keesam bi, soo ko bëggee jënd danga koy jënd. Gis lépp lu mu fa def, moom criminal act moo nekk si système am bi fii. Su ko weedee
moom, daf ko ne daf ko menacé mu génnal ko paaka.
Waaw, ba teg ko moom xale bu jigéen lu mu wax si kayit bi mooy, mu ne Malick daf ko xëcc ba mu ñëw, mbëkk ko, daane ko si suuf, dëggaat ko, joggi ko. Yi mu wax sax dafa bari loo xamante ni loolu waxut ko sax fii nii si biir TikTok bi. Teg ko paaka fii, paaka bi ñu ne police yi bu mu ñëwee paaka bi dafa tax deret. Loolu yëpp sax waxuñ ko fii nii. Soo man li may wax Gambien si ak Sénégalais yi mooy, man tëjuma Malick tey, tëjuma Malick ëllëg. Man Malick dara, dara, dara seexuñu dara lu dul brother and sister. Man Malick
Niki, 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 xaaral. Audio bii rek, yaakaar naa ne mbokku Gambien, mbokku soose yi leeral na Niki du si dara. Parce que xale bu jigéen bi moo waxal boppam, mu ne yëgal naa leen Malick police jàpp na ko. Malick lu mu def mooy Malick dóor na ma, toroxal na ma, bëggoon na ma rey. Boole naa ko police, police ñëw na si kër gi, xaar na Malick. Police jàpp na Malick, yóbbu na Malick. Waa léegi si yoonu ñoom Niki.
Léegi am na kuy bind fi mu ne waaye man ma nekk witness, man nekkuma witness.
Eh, boo nekkee witness
yaa xaaral, waa xaaral, xaaral rek, xaaral.
Léegi
man police yi dañ ma call. Police yi dañ ma call.
Mbokku Gambien yi, waaw.
Xaaral, xaaral, man police yi dañ ma call. Bu ma police yi callee, ma ne leen man ak ñoom Malick fu ñu dëkk is 4 hours away, xaw ma si dara, te xam naa si dara, daf ko doon dóor, waaye waxuma loolu police yi. Xale bu jigéen bi audio bu ma send, loolu laa nekk di répétatal police yi. Su démb doon tey sax duma ko def, waaye dama ko def ba pare ma
Yow dañ la woowoon en tant que témoin.
Waaw.
Ñu ne la loo xam ci mbir mi.
Waaw.
Nga ne mbir mi lu ma si xam mooy xale bu jigéen bi de nee na Malick moo ko dóor, Malick moo ko mbëkk, mais loolu la xale bu jigéen bi wax moom it.
Waaw, lu ma Exactly, li ma xale bu jigéen bi wax.
mu dëggal. Kii kay Niki deful dara ba tax Malick di dem di ko jaxase ak ñoom Soko ba ñu koy saaga ba di koy menacé bu, excusez-moi, sama singam sax wadd na. Bu ñu amee ku ñuy wax kay, mais nanu wax xale bu jigéen bi porter plainte. Xale bu jigéen bi woo police.
Kaliphone, man su ma neexoon sax ma ne maa tey ku ma neex ma dem witness sax, bu boobaa Malick du génn, parce que damay dëgëral ne def na ko, def na ko. Waaye non, musuma wax ne def na ko. Dama wax police yi ne leen ne li ma xale bu jigéen bi wax, loolu laa ci xam, loolu laa répétatal police yi. Waaye su ma xamoon sax loolu noonu duma ko doon def. Yaa ngi understand?
Thank you.
Waaye comme moom dafa génn di jël loolu noonu di ko def like, you know, ok, li nga di nga dem witness si court bi. Gis nga kii bu fekkee ne yàq rek la, man kii su ma génnee pour yàq ko rek, dinaa ko yàqee si beneen yàq, si beneen côté boo xam ne nit ñi duñ ko foogee nit boobu noonu.
D'accord. Léegi tegal foofu sa baaraam. Léegi Ummi, ubbi sa micro. Lan nga xam ci problème bi, Ummi?
Allo, salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Niki, tëjal sa micro. Ku dugg ku waxul da ngay tëj sa micro, nit ñi déglu comprendre. Waaleykum salaam, ñu ngi lay nuyu.
Problème bi daal, man Malick laa bëggoon a jox tuuti advice, comme que ndaw la, ñun ñëpp nekk ay Gambien, man moom laa bëgg a advice. Malick, xaw ma ndax yaa ngi may dégg, soo fi nekkee, maybe it will be nice nga ñëw nga jox also sa side of the story, soo amee audios tamit, because xam nga tey ku nekk mun na pick lu ko neex mu play ko. Beneen bi mooy.
Mais audio bi nga dégg nii du audio Niki, audio gel bi la.
Audio gel bi la, ok, ok.
Te dégg nga lu si gel bi wax.
Donc loolu mën nañ, donc gel bi ci boppam moo ko tëj. Man bu ma doon Malick déjà su ma génnee.
Non, dama la laaj yow li nga dégg, lan nga dégg yow?
Non, man dégguma de, man dégguma soose vraiment, man dégguma soose.
Waaw, gel bi moo wax fii que jàpp
Da ko dóor, gàjju ko.
Waaw.
Du ko baax, loolu jot naa ko Waaw, loolu dëgg la, loolu gel bi ci boppam moo ko tëjlu.
dégg. Déggoo.
Mais man su ma doon Malick, su génnee, comme que Yàlla génnee na ko, def na, Yàlla suturaal na ko. Damay jël lu ma bëgg ak lu ma lu ma metti ak lu ma metti wut, ma boole ko toog jàpp sama njàmbur, xam fu may teg sama tànk, xam ne Europe gii daf fee ñëw pour ut, bañ di xaritoo ak Ummi wala di xaritoo ak Faatu. Ndaxte tamit jigéen beneen boor bi ñun dañoo bëri pexe. Mën naa xaritoo ak yow sax Kaliphone, nob la ci pet te nobuloo ma, teewul ne ma am jëkkër wala am beneen. Léegi bu loolu jàllul, dangay gis ne moom gelam bi kii Kiki da ko doon fiire ak Niki. Niki tamit di jokkoo ak moom, ndaxte Niki apparemment li mu wax moom système la, da ko doon jàppale. Waaye Kiki understandul loolu.
Waaw.
Xëy na man it bu nekkoon man dinaa ci fiir. Man lu may man Malick lay advice.
Malick, bu ma dee yow, ñoom ñëpp dimbali la ak ñàkk la dimbali, bloqué leen, nga génnee leen sa àdduna. Ñu ngi doon dem before yow, di nga dem before ñoom. Nga bàyyi wax bi, noppi. Beneen bi, soo mënee ñëw nga setal sa bopp, su fekkee am na leneen loo fi mën a rebondir, nga ñëw nga setal sa boppa. Di dem si live ñu lay laajte, ku nekk di ut buzz di wax, bu ma dee yow bàyyi ko, parce que TikTok bi man lu ma fi gis moo tax léegi ma TikTok bi, ana man ana yow liggéey nañ la, ana man ana yow korte nañ la. Yal nañu Yàlla musal ci problème yi TikTok bi. Man daal loolu rek laa ko doon advice, Kaliphone.
Jërëjëf, thank you, Merci.
Merci beaucoup, oui, ciao.
Jërëjëf.
Kaliphone, même ma wax lii balaa keneen di jël. Ba pare loola si xamul, xale bu jigéen bi dafa am xaalis si lii. Dañ ko si fay xaalis.
Malick dafa mel ni tribunal daf ko amende.
Waaw, dañ ko fay xaalis. Yow kayit bi, xaaral ma noppi sax.
Non, waxal kay, comme yaa ngi wax kay, waxal.
Déedéet, Niki, bul wax foofu, bul wax foofu.
Ok, ok, ok.
D'accord, léegi Mariama ñëwal, Mariama Habib, loo bëggoon dolli?
Waaw, man li ma bëgg a wax rek, Niki suma xarit la.
Waaw.
Malick dama ko ñaan di nga Malick ak Niki seen xaritoo bi dafa déggu.
Hop hop hop, maa tëj sa micro, dama juum, baal ma, ubbiwaat ko, ubbi ko, baal ma wax. Maxis, tëjal sa micro. Mariama, ñëwal.
Dama ne Malick ak
Gars yi ñu tapote live bi bu bi pare. Léegi Cheikh Gadiaga, xam ngeen ko. Dina ñëw si problème Adji Sarr, problème ñoom Aziz Dabala, problème Sonko, te moom si Macky Sall la ne ko lu ko yóbbu si Sonko ak yeneen. Kon tapote leen, xaar, lii du yàgg, ñu ñëw si Cheikh Gadiaga. On continue, ñëwal sister.
Ma ne Malick ak Niki ay xarit lañu woon.
Waaw.
Bu fekkente ne woon sax Niki am na lim ko def, balaa mu doon dem plateforme bu nekka ñu ko laajte muy wax di wax di wax di wax, waroon naa xalaat lu passé seen diggante. Bu fekkente ne woon ne sax man xam naa ne Niki defu ko dara, parce que man dama dee waxaa Niki every time, te bu mu doon dem si court bi yépp, li fa am yépp Niki nettalil na ma ko, ma ne ko bravo, def nga lu baax. Kon tey bu fekkente ne tey dem na seetaane di ko puus, muy dem live bu nekk, Malick di dugga di wax di wax di wax, ku nekk di saaga Niki, di xas Niki, di ko wax lu nekk, man neexuma. Neexuma, munuma si dara rek, waaye neexuma. Te Niki jigéen la, am na doom, am na jëkkër, am na yaay, te am na ay ñu ko bugga. Bugguñoo gis tamit every time benn nit ñëw muy wax si nit ki loo xamante ne amul, ñu ko saaga di ko xas, dafa metti ci xol. Nañ ko bàyyi, jigéen la, am na jëkkër, am na doom, mu dunda life am. Man musuma wax lu bon si Malick, lu baax rek la ma dee wax si Malick. Te bu mu doon dem si court bi, wax na ma ne wax naa fa lu baax, lu rafet. Waaw, na bàyyi, parce que gis nga Malick bu bàyyutee, xanaa xamul ne dina mun a am problème, because moom mu ne police bi moo ko wax ne, moom Malick, police bi moo ko ne yow kii du sa sista, kii bugut la. Kon tey Niki bu demee si yoon, police boobu noonu dina ñëw wax kañ la ko Niki wax loolu ak ban moom lan la am, because police bu fekkee nit wax na, amuloo right pour nga dem wax keneen leneen. Bu fekkee Niki loolu la wax sax, police bi tey buñ ko xamee mun naa ñàkk a liggéeyam. Bu fekkee Malick daf ko fenal tey, Malick mun naa dellu prison. Kon nañ bàyyi yépp mu seeda. Loolu laa am pour wax. Niki, love you. Ciao.
D'accord, merci. Yaay baayam, ubbi sa micro.
Thank you, Mariam.
Yaa, man li ma amoon pour wax keñ, man it su edda di am, Malick laay edda bu baax mu defaraat toogaayam, parce que man biñ ko tëjee sax, man li ma fogoon ne mooy problème bi ak problème bi dafa utee, parce que balaa ñu koy tëj amoon na problème nu tribunal ak ne ma déggoon Sweden ñu ne Malick benn góor jigéen la yóbbu tribunal ne da koo violé. Man pour man looloo tax sax ñu tëj ko, mbiri góor jigéen boobu. Te ci biir wax bi maa ngi dégg ñu ngi tuddati mbiri góor jigéen tamit. Nit ki dangay xam foo jugee. Yenn yi boo ñëwee di ut nga nekk ndaw, ay mbirum góor jigéen ak ay yenn yi danga ci war a génnee sa bopp ba mu set wecc. Bu dee lii mesure nga, nga gis jigéen nga bëgganteeg moom, defar farata nga takku ko, toog muñ. Waaye gis nga am na yenn mbir yi soo ciy dugg di ci dugalante, seytaane da lay dugg. Ay jàmpaaka, reyante, dàggasante comme yii nii yëpp, seytaane da lay dugg, danga ciy dugg. Doomu jullit dangay def fi jullit. Malick na focus ci boppam, bàyyi mbir góor jigéen, tegee leen nele. Bu gisee jigéen bu mu bëgg, na ko takk, toog sëy, parce que lu diine nekkul rek seytaane dafay dugg, te su seytaane duggee yu mel ni lay jur. Mu wàññi wax bu bari bi ak dàggasante bi, focus ci boppam. Man loolu laa gën a gis daal. Waaw, te góor day na ànd ak góor tamit. Góor su baree dugalanteeg ay jigéen rek, ci yii lay mujjee, ay mbirum góor jigéen ak ci ay problème u jigéen.
Góor nay góore te ngay am ay dajale say xariti góor yu ñu lay aide, di la advice, di la wax wax bu correct. Waaye yow say xarit jigéen lañ ak ay góor jigéen, xam nga doo jug ci ay problème. Waaw, man loolu laa amoon li may participer. Maa ngi jégalu nag suma xel ma war ta wax.
D'accord, li nga daanal foofu am na solo.
Yeah, always come go
Yow tëjal micro bi ami. Di ko këram, di ko may lekk, di ko may naan, di ko may xaalis. Dem na gelam bu mu bëggoon, gelam trahir na ko, tëjlu na ko kaso pendant presque 8 mois ak lu teg. Li la war mooy boo génnee gel boobu fu mu jaar bul fa jaar, lu mu wax bul si wax, nga bàyyi ko àdduna ak àllaaxira. Mais boo ëlbatikoo gel boobu ñëw naan Malick, boo gisee xale bu jigéen bi moo tax ma tëj lu la patati, dam koy ne xee xale bu jigéen bu ne loon dugalal sa loxo bi si safara doo ko dugal. Kon bu la waxee nga tëj lu ma, yow nga dem nga tëj lu ma, loolu moo nekkoon sa biir xol. Te xale bu jigéen boobu day fen, kii wax ko tëj lu ma, parce que audio yi dégg ngeen ko. Ñii sax yëguñ ne Malick tëj nañ ko. Xale bu jigéen bi bañ jàppee Malick moo woo ñii téléphone jotul, mu daal di bàyyi audio ne hé Malick tëj naa ko si kaso bi parce que Malick daf ma toroxal, Malick daf ma dóor, Malick daf ma bëggoon a rey. Yéen nag comme ay xaritu Malick ngeen, bu leen dimbali Malick, bu leen jàppale Malick. Xanaa audio bi tegal naa leen ko, xanaa leer na. Mala Malick dégguloon audio bi, kon tegal naa ko ko tey te ma tegalaat ko ko mu déggaat. Tëj leen micro yi ma tegalaat ko. Malick kat jàpp nañ ko police. Bu ngeen gisee police jàpp Malick, Malick moo ma dóor, Malick moo ma toroxal, Malick moo ma def naka sudul noonu. Police ñëw na ba sama kër xaar foofu Malick pendant 2 heures de temps. Malick ñëw na, police nee na ko kabat yóbbu. Yéen ñi nag ngeen xam ne ay xaritu Malick ngeen, bu leen jàppale Malick parce que Malick nit ku bon la, du nit ku baax. Waa léegi kooku nga dem ñu jàpp ko ñu tëj. Malick génn, yow nga bëgg dem ne kooku he Malick boo gisee ñu jàppale police, sama xarit bee moo ne woon naa la tëj. Déedéet, Malick nekkal nit. Soko yaa ngi dégg audio bi, nekk leen nit. Bu ngeen amee ku ngeen dal, dégg naa Soko si boppam gelu Malick bi la wax du ku baax. Mais Malick moo ëlbati xalam bi daa di ñëw naan kii moo nekk si ginnaaw ak nekkal nit. Kii lu mu la xamal dafa bëri, sàng la sutura, danga fi amee ay naw la ci TikTok bi. Bés boo génnee di ko attaqué ti wala di ko saaga, bu ñëwee toog si penc mi mu wax li mu la xamal, Gambien yëpp téye seen loxo seen gémmiñ, yaa ko def sa bopp nag.